Asalaamaaleykum. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad, sangu sangu yi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa commune Amitié Fann ak Point E. Man maa ngi tudd madame Deme Dieynaba Ba, ñëw fii si 1996, ibbi fi benn préscolaire. Préscolaire bi, waa commune bi jàppale ma, muy dem dem ba ñëw nekk école quatre étages, demati cité Kër Góor gi, tabax fa moyen secondaire. Kon nag waa Amitié mënuma leen fay. Looloo tax gannaaw bu ñu dëgëree ne man naa bokk ci mbirum commune bi, ba Yàlla def ma nekk troisième adjointe au maire ci commune bi. Tey nag ma ne dama leen di boole ci sama sargal, ndax sama sargal bii may def jàngalekat yi, bii mooy 21e, 20 édition ak benn. Mais ci jàngalekat yi rek laa ko yemale woon ak ci ñenn jigéen ñi nekk ci Amitié. Mais comme Yàlla dafa def at bi ma nekk adjointe au maire, troisième adjointe au maire bu Fann Point E, ma ne nag commune bi, quartier bu nekk, muy sept quartiers yu ëmb commune bi, dama leen di jël jigéen, benn jigéen bu nekk ñu tànnal ma ko ci association yi. Tey ma bégal ko. Bégal ko mooy lan? Sargal ko mooy amul cotisation, maa jël ci sama ñaq, ci li ma Yàlla may, war ko leen ko jox, ndax dañ koo mérité, dañ koo mérité. Moo tax ma def ko tey. Di ñaan Yàlla rek, xëy na beneen yoon sax mun na amati sax, du nekkatul fi, ndax gis ngeen ni mu demee, ñaari saal fees na dal. Konte di ñaan Yàlla rek ne waa commune bee ma bëgg, ma bëgg leen. Di wax ne jigéen sargal neex na, fecc ak way ak yépp, mais ñu teg jigéen, kañ ko, tàccul ko, bégal ko, jox ko ay cadeau yi mu bëgg, loolu mooy sargal. Man noonu laay sargalee. Di ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla yokk ba ma defaat yeneen sargal, parce que damay def tamit fête des mamans. Fête des mamans, damay seet si koñ bi, si koñ yi, maman yi gën a mag, ma dem ànd ak samay xale, ma sargal leen. Loolu daal laa xamante ne tey jii moom dama leen di ne balaa ngeen di ñibbi foog ngeen reer, xew ma day dem ba reer, waa ñuy soog a dem. Voilà, jërëjëf.
Bay ba ko waa jigéen siiraat ba jàll waa bu jee ëllëg ca kër sara gàttal kër sara ëllëg ca kër sara nandal.
Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci sang sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñaanal sama ñaari waajur yi nga xam ne ni baax sax, yal na leen Yàlla yërëm te seen sa suuf oyof ci seen kaw, ak ñañu fa fekk, yal na leen Yàlla defal jàmm ak sutura. Di wax rek ne maa ngi nuyu sama jumeau. Su ma waxee sama jumeau, ñëpp xam nañ ko, muy Paala Samba. Paala Samba, boo gisee heure bi ñëwul, ñëpp xam nañu ne amoon na tiis bu ko daloon, mooy suñu yaay ji nga xamante ne dafa nelaw, yal na suuf sedd ci kawam. Di nuyu nag sama deuxième adjoint au maire, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñi mu àndal. Xam naa ne tey jii moom da ngeen taaral bés bi, te xam ngeen ne ñoo moom bés bi tey. Kon nag boo leen taaralee bés bi rek, alhamdulilah rabbil alamin. Di wax rek ne tey jii sa mooy 21e édition boo xamante ne 20 bés année ak benn si li may def nii si sargal jigéen. Sargal jigéen nag maa ngi ko doon def si sama ay jàngalekat, commencé ko si ñi nekk technicienne de surface yi, ba si ñiy jël xale yi di leen yóbbu, ba si maternelle, élémentaire, moyen secondaire di la pyramide des anges bi nga xamante ne mi ngi si cité Kër Góor gi, ak ay jigéen yi nga xam ne ñi ngi woon si Amitié. Bi Yàlla defee nag ren ji, Yàlla rek mooma mooy maye ndomb tànk, kenn mënulul sa bopp dara. Yàlla def Amitié bëggal ma boppam nag, ne ma nag da ngay présenté wu yow itam ànd ak sa séex. Yàlla def ñu gagné, ma nekk troisième adjointe au maire. Di ko gërëmee kan? Pala Samb. Di ko gërëmee nag waa commune bi, ndax waa commune bi buñ ko nanguwul woon du am, du am. Mais Yàlla bi mu ko nammee nag, waa commune bi ànd si, Yàlla def ko. Ma ne nag kon dinaa gën a ibbeeku, Gën a ibbeeku mooy lan? Comme nekk naa fi adjointe au maire, te commune bi nekk sept quartiers, te benn quartier bi mooy Amitié 2, dama ko doon boole. Kon nag ren jii ma jël quartier bu nekk benn, looloo tax commune bi ñëw wuyu si ma. Ma wax lan mooy jigéen, mooy macha Allah, ñooy yaay, ñooy tante, ñooy bàjjen, ñooy lépp. Dëkkandoo yi tamit buñ ma jàppalewul woon, amaana na tey du ma taxaw, ndax ku fi sa sët doon ñëw wala sa doom doon ñëw, ñu ne la ah, demal feneen, kon tey xëy na lii duma ko am. Kon nag lu ma munti am tey, dama ko war a bokk ak waa commune bi, bokk ko ak waa Amitié, parce que ñoom itam buñ doon wax ne nu mu tuddati sax, dañuy def ni ñu koy waxee tey sax bokk, kon ñoom bokk nañ si. Waaw, kon ñoom bokk nañ si. Di remercier sama famille yëpp, ñi ngi fii, macha Allah, sama mag ñi, ndax nag comme niñ koy waxee rek, may caat, mais nag du ma caat bu kii de, ah, caat bu yëngatu laa. Di nuyu sama mag yi, ndax dama leen yab ba bëgg a dee, parce que ñoom ñooy sama yaay, ñii ñooy sama papa aussi. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di wax rek ne lii te ñuy def nii, c'est vraiment apolitique, amul benn coloration politique. Le pourquoi? Parce que tey dañuy fêter jigéen, te ici temple du savoir la. Te quand on parle, excusez-moi, waaw, fii école la, baal leen ma may wax tubaab. Fii école la, école dañ fiy sàkku xam-xam. Looloo tax man la plupart fii du ma fi def affaire politique. Di wax rek ne invité naa ñëpp, parti yëpp a ngi fi nag, sama jigéenu parti yëpp a ngi fii, yeneen parti yëpp a ngi fii. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ne jërëjëf, ndax munoon ngeen ne bokkuma ak yéen parti, bokkuma ak yéen fu ma nekk, doo leen ñëw. Mais macha Allah, taaral ngeen bés bi. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di wax rek ne dañuy joxe presque 30 minutes après nag ñu commencé, parce que incha Allah séeréer yi bu kenn dem de, parce que il faut ngeen reer sama reer bi nag. Waaw, sama reer bi moom, séeréer yi il faut ngeen reer si. Wasalaam, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.